Di lancer waat appel tamit, nañ ñëpp dem jënd seen code. Combat bi seen affiche.com lay daw. Live PPV la, nekkul benn direct ci benn site, ci benn télé, ci benn rajo. Nañ commencé jënd seen code. Ku dugg seen affiche di nga gis affiche Gris Bordeaux ak Zarko, di nga gis Talfa ak Pokola, gis Fils de Balla ak Diène Kairé ak yeneen mbëri ci topp yëpp. Kon nañ dem jënd seen code, commencé ko seetaan. Am na affaire yu bees yoo xam ne Buzz dugal na ko ci plateforme bi, muy ay shooting ak ay entraînement ak yeneen yoo xam ne mu ngi ci biir plateforme bi. Kon nañ maa ngi woo ñëpp nag, muy diaspora bi, sénégalais yi, nañ ñëpp dem jënd seen code, commencé seetaan. Incha Allah ñu préparé le 12 ci kàttanu Yàlla.
Léegi non, est-ce que Aziz du sànni ñaari baat?
Waaw, beneen bi tamit, le 12 boobu, le 12 boobu ci la Balla Gaye nar a def face à face tamit, seen première jàkkaarloo. Moom def na déclaration léegi, comme dañuy bàyyi Balla Gaye te mu def déclaration am. Ama Baldé ak Franc fa lañ nar a def jàkkaarloo. Franc dina ñëw ci biir semaine bi, dina leen wax jour bi muy ñëw. Ku ci nekk dinañ la seet, di nga def déclaration, woo say supporter, woo say fans club. Aywa, bisimilah.
Balla Gaye, Balla Gaye, une dernière question. Le 2 janvier 2005 ba dugg ci lamb, tey le 2 janvier 2025 mu nekk Tey nga toog fii ci Weli signé sa combat ak Siteu, loolu lu mu la def?
20 ans de carrière.
20 ans de carrière, 29 combats, 23 victoires, 6 défaites.
Loolu
Kenn du yow.
Loolu tawféex la rek. Xam nga, nga nekk ci liggéey, nga yàgg ci ak fi nga jaar yëpp, Yàlla dogal na chaque jour yaa ngi ciy gis ay avancement. Donc dañ ciy sant Yàlla rek. Ñii fekkee nañ ko, ñii fekkee wuñ ko. Donc àdduna moo demee noonu. En tout cas mbégte la rek. Ni ku nekk ñaan nga Yàlla nekk sa carrière, nga bëre ko ba ni mu jeexee te doo ci am benn rëq-rëq. Sant nañ ko suñu borom daal, mbég nañ ci la.
Ok, yaay Siteu, seetaan nga ko?
Waaw, yaa seetaan naa.
Nan nga déggee discours am boobu?
Waaw, discours jàmm ak salaam la rek ak cofeel, ndax yàgg ngeen ko dëkk micro muy wax ci man lu rafet, jàppee ñu ñëpp kon suñu doom. Mu nekk yaay ju baax, mu nekk yaay ju am personnalité. Maa ngi koy nuyu en passage, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Sport nag moo ñu boole. Waaw, maanaam sport moo ñu boole te teewul wax dëgg Yàlla lu ko rafet la ko ñëpp xamee, kon ni yaay mbër yëpp di waxee lu rafet, mais moom dafa wane cofeelam ci man. Kon donc loolu maa ngi koy ñaanal wér ak tawféex ak tawsiir.
Ah, mais nee na combat Siteu, nee na combat bu naree demee nii moom du ngeen boo kër wala maire bi day génn këram, est-ce que loolu?
Non, moom mooy génn gaale, mais maire fu mu toog lay toog, waaw.
Aywa Modou.
Moom mooy génn gaale.
Modou, je crois que kii na waxtaan wi jeex na, dañuy bàyyi ak Aziz kàddu gi rek. Non, foog nga sànni ci ñaari baat parce que aussi bon, foog nga sànni ci ñaari baat, bu ko defee bu Aziz daanee ñu tëj waxtaan wi nag, waaw.
Assistance rek. Waaw, jërëjëf. Maa ngi leen di nuyu, ah, di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu vraiment presse bi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu notre partenaire, le sponsor bi nga xam ne aujourd'hui moom moo ñu dajale fii. Di ko féliciter bu baax et di ko ñaanal Yàlla, parce que aujourd'hui lii dafay wane ni ñoom ce sont de véritables patriotes, parce que ay Sénégalais suñu jógee ñëw Sénégal def fi investissement bu toll nii, muy presse bi, muy jeunesse bi, muy sportif yi ak Sénégal yëpp, dañ leen war a accompagner. Parce que ñun ay investisseurs lañ. Bu ñu gisee ku investir lu toll nii ci Sénégal, mënoon a dem importer des produits finis, mais nga koy produire au Sénégal, jël ay jeunes sénégalais ñu koy liggéey. Kon les Sénégalais dañu war a consommer le produit. Kon ñu ngi leen di féliciter, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def réussite ci produit Weli ak l'ensemble groupe Weli yëpp. Lépp lu ngeen di liggéey, Yàlla na ci Yàlla def barke. Di leen xamal ni nag, comme ni ngeen ko gisee, le combat Balla Gaye Siteu taxaw na. Comme ni ko Raay waxee, le grand reporter de Albourakh, nga xam ni aujourd'hui moom ak ñoom Abou Ndour vraiment ak ñoom Pël ay Lamine bi nekk Lutte TV ak toute la presse, yéen a ngi def liggéey bu am solo dans la lutte. Donc aujourd'hui li ñuy wax rek mooy nañu gën a defaral làmb, parce que làmb aujourd'hui c'est une industrie et vraiment c'est une économie, parce que yéen ñii ñëpp c'est à travers la lutte ngeen amee kon seen gagne-pain. Kon làmb mi ngi participer vraiment ci l'emploi de la jeunesse. Kon autorités yi ak sénégalais yëpp nañ gën a joxaat làmb cër, xam ni aujourd'hui làmb fait partie des sports Les plus développés au Sénégal. Loolu soo déggee ñu wax ko mooy amul benn sport ci Sénégal, du football, du basket, du handball, boo xam ne da nga am des chaînes dédiées spécialement pour ce sport. Lamb rek moo ko am. Loolu nag li muy tekki mooy lamb dafa nekk lu développé. Te li Olof di wax rek, am dara te xamuloo ko, ñàkk ko te xamoo ko sax moo ko gën. Kon nañu xam li ñu yor, xam li ñu am, gën ko defar, gën ko valoriser, xam ni la lutte c'est du sérieux. Lamb nekkul fowukaay, liggéeyukaay la. Nañ bàyyi spéculation yi tey def dëgg, di wax dëgg, xam ne lamb liggéeyukaay la. Kon ko on vous donne rendez-vous incha Allah, comme ni ko Baye Ndiaye waxee, le 5 à CICES pour ñu def fa seen face à face Gris Bordeaux ak Zarko ak l'ensemble des lutteurs. Beneen bi ci des nag, ku bëgg a gis Balla Gaye bu ñu jox micro, jox Siteu micro, bàyyi leen ci géew bi ñoom ñaar. Ñu ngi leen jox rendez-vous le 12 incha Allah, arène nationale, ci combat Gris Bordeaux ak Zarko incha Allah.
On vous remercie. Dina dem INSEPS ci combat bi préparé Siteu comme ni mu ko daan defee?
Balla Gaye, il va faire 5 mois à l'INSEPS, il va partir au mois de février. Préparé parce que combat bi c'est un combat très sérieux. Ñun liñ bëgg ci combat bi mooy li gars yi mënul def ñu def ko, li gars yi mënul réussir ñu réussir ko. Mooy jàpp Siteu ci biir géew bi, duma ko daan ko. Loolu la Balla Gaye bëgg a def te loolu incha Allah on va le réussir.
Combat bi passé ay privilège ci l'empereur bi passé premier Balla Gaye Tapha Tine, privilège yi amoon ndax
Non, empereur moom, comme on a dit, empereur luñ fi créé indi ko la. Et liñ ciy def niñ ko defee woon rek, empereur bu la daanee nga fayeeku, boo ko doonee di fayeeku, bu la daanee nga fayeeku. Combat Balla Gaye Siteu, ça sera la même chose. Ki daan dina am salaire, ki daanu am salaire.
Waaw, mais mon frère, waa léegi nañu waxante dëgg te Yàlla rek tax, parce que tey li tax ñu daje fi dañuy waxtaan te waxtaan wax dëgg ci la, Yàlla dëgg la bëgg. Waa lii Abdou Aziz créé ci biir làmb.
Macha Allah.
Ku mën na def.
Waa léegi kon kii amul maas. Kon gaa ñi xam nga teel a nangu day yóbbali jël. Waaye nag ki jël première, ki jël deuxième rek ko xam parce que moo jël deuxième.
Yaa sax la lamb jaa ngi nii toog.
Waaw, c'est le combat impérial. Ku ko daan nekk empereur. Siteu bu daanee nekk empereur, bu Balla Gaye daanee nekk empereur. Incha Allah. Kon boo gars yi.
Sama premier.
Sa première sortie ginnaaw bi nga nekkee l'empereur des arènes.
Waaw.
Waaw, non, budget bi boobu Loolu du problème.
tegaat loolu la.
Li leer ba leer, li leer ba leer, bu dee ci wàllu budget bi ngay laaj.
Dégg nga. Waaw.
Loolu mën nañ ci wax, ñun amuñu lu ñuy nëbb.
Ba pardon.
Li ñu mën a wax ci wàllu budget ngay laaj ak cachet mbër yi. Bruit bi moo xaw a bari rek tuuti quoi.
S'il vous plaît gars yi, wàññi leen ci gannaaw waaye son bi ci gannaaw.
Pour dire vrai, man contrat bi ñu signé al bi ñu si man bi ma signé Balla Gaye, cachet boobu Balla Gaye musu ko am ci lam. Siteu aussi, cachet bi ñu ko fay ci combat bi musu ko am ci lam.
150 millions yi ñoo réclamé nga ko jox.
Non, man du ma wax salaire u jàmbur, mais li leer ba leer, il a eu actuellement le meilleur cachet de sa vie, Siteu, de sa carrière. Balla Gaye aussi, léegi bi ma toogee moom, man sans gêne, je l'ai dit ni ko waxal bàyyi na yokk liñ la fay na ko dolliwaat, te xam naa ni tam bàyyi dina yokk. Man intérêt Balla Gaye laay gën a défendre que intérêt Baye. Cachet bi ñu bàyyi fay bi mu ñu fayee gum moo ëpp fuuf cachet yi ñu bëreeg Yékini, yi ñu ëpp bëreeg Tyson, yi ñu bëreeg Modou Lo, yi ñu mës a bëre yëpp, cachet bi moo ko ëpp. Te incha Allah dafay yokkaat ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Non, xam nga Albourakh ak Balla Gaye, c'est une famille. Et lamb mën naa wax ni aujourd'hui Albourakh def na liggéey bi mu war a def ci lamb, parce que Albourakh aujourd'hui, dama lay wax rek li gën a gaaw, soo defee cartographie de la lutte, parce que ñun li ñuy def ci professionnalisme lañ koy def. Tey suñ la defoon cartographie des lutteurs du Sénégal, amul benn gox muy Parcelles, Ouakam, Médina, Diamaguène, Guédiawaye, Parcelles, amul fenn fu Albourakh demul ba Yaraax joxe fa ay avance. Loolu li muy tekki mooy bu ñuy teg làmb, dañuy teg la cartographie des lutteurs du Sénégal. Soo demee Médina, dañ fa jël Gris Bordeaux, nga dem Diamaguène dañ fa jël Siteu, nga dem Balla Gaye dañ fa jël ba Parcelles, Guédiawaye dañ fa jël Balla Gaye. Soo demee ba Ngor dañ fa jël Siteu bu Ngor. Soo demee Parcelles dañ fa jël Franc, Talfa, jël fa Tafa Mbër, jël fa Ñang Baalo. Boo demee Grand Yoff ñu jël fa Zarko, jël fa xale bu ndaw boobu. Boo demee ba Yoff ñu jël fa mbër yëpp, Médina, Grand Dakar. C'est-à-dire Albourakh C'est des professionnels ñoo fa nekk, ñoo xam ne suñuy tëgg làmb dañuy tas làmb ji, teg ko cartographie. Rufisque gis nañ ci seen wàll, Mbaaw gis nañ ci seen wàll, ñëpp Pikine, fépp la Albourakh di dem. Li des nag mooy décentraliser, xool les lutteurs du raison, ñu jéem leen jël indi leen Dakar. Incha Allah loolu on va le faire. Loolu su ngeen ko gisee rek mooy dañu bëgg ñëpp gis seen bopp. Te aujourd'hui aussi on dit, ah, ñi nga xam ne am nañ ay émissions yu mag, nañu ñëw rapproché wu de Baye Ndiaye. La presse, je dis, ah, dina fexe ba sponsor yi mu am mu accompagner leen. Parce que ñun li ñu bëgg mooy làmb ji, dañu bëgg ñëpp gis ci seen bopp. Yéen presse bi, képp ku ci am une émission suivie, ñëwal rapproché wu de Albourakh, dina fexe ay sponsor yi mu am ñu accompagner la. Déjà commencé nañ ko ak Lutte TV, ak Bantamba TV, ak d'autres chaînes de télévision. Donc ñëw leen ñu accompagner leen, xam ne làmb ji ñun ak yéen ñoo ko bokk, ku ne mën nga ci gis seen bopp. Jërë ngeen jëf.
Boy.
Merci, c'est bon.
Dafa mel ni jeex na, waaw.
Lamine, Lamine, Lamine.